Asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatuhu. Mbokk yi, dal leen ak jàmm ci seen Institut international ICFA. Professeur Mouhamed Sakho ak équipe bu xarañ bi mu àndal, leen dong moo leen tax a jóg: fexe ba noo leen di jote ci njàngale Alquran al Karim, njàngale yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ci anam bu leer, bu wóor, bu sell, bu mucc ay. Teg ci képp ku bëgg a jàng lecture arabe wala sax nit ñiy làkke kàllaamay arabe, Institut ICFA da koy jagleel askan wi. Li ma ci gën a neex nag mooy fépp foo dem ci États-Unis ak ci àdduna bi, mën nga bokk ci yooyu les cours. Lay daal amatul ci mag ak ci ndaw. Dem leen léegi inscrire ci icfaonline.com, wala soo soxlawee ay information yu gën a yaatu, mën ngeen leen jot ci 240 688 25 05 wala si 347 596 20 36, wala nga envoyé email jot réponse bu gaaw te woo si icfaonline@gmail.com. ICFA daal, yéex naa ñëw.
Ya Allah, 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 ya.